Waa ana soxna? Ana soxna? Ndax xam nga góor fu mu war a sonne di dajale ay martaba, jigéen ñaari la am: martabaay juddoom muy jigéen ak martabaay soxna. Waaye martabaay soxna nu muy demee? Ndax gis nga li ci reelu mooy jigéen du yar moroomam ci nekk soxna, ndax xamul yoon wi, xamul yoon wi. Xam nga ku seetlu sax façon bi ñuy waxee, dafay mel ni jigéen dañ ko bëgg a def genre servante. Demeewul noonu. Da ngeen di bàyyi xel li mu wax, investissement la. Gis nga jigéen lu mu joxe ci boppam, sonn ko ci njabootam, sonn ko ci waa këram, ñoom it fu ñu toogee ñaanal ko, fu ñu toogee bàyyi ko xel, Yàlla da koy verser, Yàlla da koy verser. Ce qui fait que budul dara sax, xanaa xamoo leen ni budul taxawaayu jigéen nitu Yàlla du mat. Budul taxawaayu jigéen nitu Yàlla du mat. Ci biir taxawaay googu nag ci la martabaw soxna di ñëw. Ndax martabaw soxna mooy lan? Mooy fexe ba nekk expression, personnification sa martabay boroom kër ak sa martabay njaboot. Grade bu ñu am, Yàlla tappalaaleel ko, waaye fonction yi duñu bokk. Ndax yow li la war mooy nga uuf leen, ndax boo nekkul seen socle duñu sax. Fekk saxuñu nag, yow doo jëriñoo. Moo tax foofu rek lañ koy natt. Ah, mënoon na gën a yaatu sax, waaye Yàlla xam ne ni ñeewante leen ci toogaay bu yàgg bi ak naaj beeg coono yoon bi. Ah, ñu faf ko fa yamale rek ba jamono gën a yaatu.